Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Koy joxe mooy xibaar yi nga xam ne dafay jóge ci lu ñuy wax presse sénégalaise, moo xam groupe de presse yi gën a sérieux ci réew mi. Daanaka ñoom dafa mel ni lii nga xam ne moo ngàlloo seen métier di vérifier lii nga xam ne moom mooy seeni xibaar wala di amal lu ñuy wax ay recoupement, ñoom duñ ko dee faral di amal. Ba tax na lu ci bëri ci xibaar yi nga xam ne dañ koy joxe dafay nekk ay xibaar yi nga xam ne du doon dëgg, wala day nekk ay xibaar yi nga xam daal ñoom kese ñoom ñoo xam lan moo tax ñu koy joxe. Xam ngeen démb maa ngi leen di wax ne leen lii nga xam ne moo viral ci réseaux sociaux yi muy Jessica Redcliffe bi nga xam ne nee nañ ab dresseuse de York la, bi ne York ba mu doon dressé moo ko lekk. Wax naa leen ne xibaar boobu noonu amul, c'est une histoire montée de toutes pièces, te pourtant xibaar boobu noonu jàll na Sen TV. Kii ñuy wax Nafi Dieye jàll na ko ci li gën a fës ci internet bi. Maanaam tey gisaat nañ encore ne groupe GFM dafa wax ne am na benn bus bi nga xam ne dafa jógewoon Côte d'Ivoire di ñëw ci màggal bi, ñu attaqué ko ci réewum Mali. Xibaar boobu noonu démentir nañ ko, nee nañ xibaar bi amul. Kon bu fekkee ne dañuy wax ne lii nga xam ne moom mooy groupe de presse ak journalistes yi nga xam ne ci école yu rëy lañ jàngee, mooy maanaam CESTI, mooy école yi nga xam ne mooy référence, ñoom li nga xam ne moom moo gën a élémentaire ci méccum journaliste mooy maanaam lépp li nga xam ne da nga koy wasaare war nga ko vérifier ba xam ndax am na wala amul, mooy nga amal lu ñuy wax recoupement. Ba pare nit su waxee dara, maanaam bu fekkee ne tuuma la, fexeel ba kii nga xam ne la ñuy tuumal mu am lu ñuy wax droit de réponse pour nga mën a équilibrer lii nga xam ne moom mooy information bi ngay joxe. Te ñoom loolu yëpp duñ ko dee faral di wàccoo, mooy maanaam seeni xibaar dafay nekk li nga xam ne xibaar bu tendancieux la, xibaar à charge la te du am décharge. Ba tax na tey jafe-jafe yi nga xam ne groupe GFM nekk na ci, xibaar bi nga xam ne joxete na ko dina ko gën a dugal ci jafe-jafe, ndaxte boobu ba léegi bi Pastef wala yansee ci langum politique bi, gis nañ ne xibaar yi nga xam ne dañ koy joxe di ko jagleel Pastef yépp dafay nekk xibaar yi nga xam ne daanakay tuuma lay doon, mooy maanaam ay accusation gratuite yi nga xam ne du tegu ci lenn li nga xam ne ñoom mën nañ caa indi ay firnde. Léegi nag lii nga xam ne moom moo xew, wax naa leen ne manipulation dafa nekk li nga xam ne dafa bëri trop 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 ci réseaux sociaux yi. Ba tax na am nay information yi nga xam ne yomb na vérifier, parce que vérifier information nekkul li nga xam ne lu compliqué la. Tey bu ñu waxee ne am na benn mbir bi nga xam ne am na, tey boo tapee Google lépp li nga xam ne site bu sérieux la, parce que dafa am information yi nga xam ne site yu sérieux yi dañ koy jàllale. Amul benn xibaar bi nga xam ne dafa yitteel àdduna wërngal këpp, mu yitteel nit ku siw, mu yitteel ab citoyen, mu nekk li nga xam ne dafa viral, te lii nga xam ne moom mooy médias yu sérieux yi duñ ci seex wala duñ ci yàbbi. Loolu amul. Lépp li nga xam ne information bi nga xam ne bu sérieux la, information bi nga xam ne bu wóor la, képp ki nga xam ne da nga am groupe de presse wala média bu sérieux da nga ciy addu. Mais lii nga xam ne la ñuy gis mooy suñuy journaliste tayal nañ benn peeru tayal yi nga xam ne ñoom duñu vérifier information, te loolu mooy seen métier, mooy maanaam ñoom dañ leen di fay salaire pour ñuy toog di yëddu information yi, di xool ndax information yi wër na wala wërul. Maanaam seen liggéey ci loolu la, ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum xibaar. Man wax naa leen ne maa ngi joxe actualité depuis 3 ans, maa ngi def actualité, te actualité bi nga xam ne moom laay def te musuma seen problème mooy actualité géopolitique mondiale, ndaxte dépêche yi nga xam ne ca laay rootee, maanaam site yi nga xam ne ca laa abonné di leen jàngal lépp li nga xam ne dafay xew ci wàllum géopolitique mondiale, gis ngeen ne wala mun ngeen maa seddal ne benn juumte musu see am. Waaye xibaar yi nga xam ne dafay jóge ci site yi nga xam ne moo xam seen web la, moo xam seen TV la, moo xam ci presse locale bi daal, site yi nekk réewum Sénégal yépp nga fay jëlee xibaar, risque la. Maanaam ñoom xibaar yi nga xam ne dañ koy joxe, des fois la ca war ca qualité duñ ko dee faral di matale. Léegi nag ma jógee ci actualité boobu noonu ñëw ci actualité africaine. Réewum Algérie, xam ngeen boobu ba léegi jaxasoo ci wàllum diplomatie dox na ci réewum France. Léegi nag mbir yi gën naa tar, ndaxte Emmanuel Macron jël na décision gàntal lépp li nga xam ne visa la ñu ko doon baaxee lii nga xam ne ñooy ay Algériens. Te Algériens, su ma juumul, bokk nañ ci askan yi nga xam ne ñoom ñoo gën a takku ci réewum France. Ñoom nag lépp li nga xam ne visa de long séjour la, Emmanuel Macron jël na décision ñu gàntal ko, sukkandiku ci benn loi bi nga xam ne dafay jëm ci loi anti immigration bi nga xam ne dañ ko voté woon, ndaxte bruit bi nga xam ne mooy dox, réeróo bi yaatal nañ ci sax visa yi nga xam ne visa spéciaux la wala visa pour ñi nga xam ne ñoom lañ duppee corps diplomatique, ndaxte jagas-jagas bi nga xam ne moo dox si diggante Algérie ak France dafa tukkee ci décision bi nga xam ne moom la France jël, États-Unis jël, ne dañuy reconnaître souveraineté Maroc ci fii nga xam ne moom mooy Sahara occidental te Front Polisario nekk fa. Loolu moo tax boobu ba léegi bi France jëlee décision ak lii nga xam ne mooy quelques réew Union européenne ak États-Unis ne dañuy reconnaître souveraineté Maroc ci Sahara occidental, ci la diggante bi commencé ñagas, benn teeru ñagas bu jéggi dayoo. Kii nga xam ne nag moom mooy Elon Musk, nekk ki nga xam ne dafa duggoon ci langum politique bi, nekkoon ci wetu njiitu réew Amérique Donald Trump bi nga xam ne seen diggante jamono ji tas na, ndaxte mburoog soow ba forox na bu yàgg ba ku nekk dem ca langu bopp. Waaye kii nga xam ne moom mooy Elon Musk, moom ay jafe-jafe yu tara tara tar la ci jëlee, ndaxte entreprise bi nga xam ne moom mooy Tesla jaayatul dara ci oto, maanaam Cybertruck yi nga xam ne sax bokkoon na ci oto yi nga xam ne ñu ngi ko doon lancé, moom itamit li nga xam ne moom sa doon séentu yëpp, seen yaakaar dafa tas. Te bés maanaam prix ni ñu koy waxatee, malgré effort yi nga xam ne ñu ngi koy def, génne modèle bi nga xam ne mooy modèle Y, nekk modèle bi nga doon dox ci wàllum voiture électrique, même dañ ko def low cost sax, mais tawul mu jar. Mooy maanaam kii di Elon Musk jamono ji il voit rouge. Ba tax na armée américaine dafa jël décision ne dafay jël lépp li nga xam ne Cybertruck la pour bañ, parce que oto bi dañoo wax ne am nay blindage, am nay mbir yi nga xam ne ay nit mën nañ ko utiliser, mu nekk li nga xam ne peut-être soo mayul dinañ ko gisee théâtre d'opération. Pour bañ a jël risque nag, armée américaine dafa ne dafay jënd Cybertruck yooyu noonu di ko defee ay test ci ay xeetu missiles yi nga xam ne mën nañ koo essayer. Ba tax na daal ñoom dinañ récupérer lépp li nga xam ne Cybertruck la. Te loolu teewul Elon Musk mu ngi continuer di gis njaayum oto bi nga xam ne moo ko téewoon di gën a dellu ginnaaw, mooy maanaam perte na presque ay 16% ci lépp li nga xam ne da ko doon jaay ci oto. Léegi nag ci wàllum géopolitique mondial, gis ngeen ne am na benn yoon bu bees tax bi nga xam ne mu ngi pare am, te yoon boobu noonu américains yi ñu ngi koy tëgg. Loolu yépp pour teg lépp li nga xam ne leen di gàllankoor ci ascension bi nga xam ne Iran, Chine, Russie ñu ngi koy am. Fii nga xam ne nag mooy yoon bu bees bi mooy Azerbaïdjan ak kii nga xam ne mooy Arménie bi nga xam ne kii di Donald Trump fexe na ba ñu jiboo ba may accords yi nga xam ne ay accords yu am solo la, ba ñuy wax sax ne dañuy tracé yoon yi nga xam ne fa lay oléoduc nar a jaare. Loolu yëpp njeexital bi mooy contrecarrer Fédération de Russie.